Daal dinay amal niki démb ci àllarba bi 13 ci weerum avril bennam ndaje sa mairie bu Touba. Solos ndaje boobu nag di jël ay matuwaay ngir xeex mbënd bu metti bu ñu nemmeeku at yu ñu weesu ci diwaan bile. Ibrahima Mar di sous-préfet bu commune bu Touba.
Dañu daje fii benn ndaje bu am solo. Ndaje bi nag li ko waral mooy waajal li nga xamante ni bii mooy inondation yi daan am fii ci dëkk bi. Comme ni ngeen ko xamee, donc Touba daanaka at yi ñu génn nekk na dëkk bi nga xamante ni bii wàllu mbënd mi daf fi sonaloon askan bi. Ñu ne nag nañu daje. Daje bi nag li nga xamante ni bii moo ci génn mooy ki nga xamante ne bii mooy état du Sénégal am na ay matukaay yu am solo yoo xamante ni bi jël na ko déjà daaw ci biir nawet bi rek. Am na li ñuy wax benn programme d'urgence bu mu taxawaloon fii ci Touba. Programme d'urgence boobu fàttali nañ ko ñi ñu bokkaloon ndaje bi, mooy fexe ba yokk capacité wu pompe bi ñu am fële ci bassin bi ñu yor, muy bassin wu Kër Ñang. Loolu def nañu ko, ñu teg conduite boo xamante ni bi toll na si 8 kilomètres ak genn wàll. Boobu teg nañ ko daaw, pompe nañ si, suul nañ ko sax jamono jii ñuy wax. Ba jamono jii ñu ngi def essai de pression yi. Leneen li nga xamante ni bi moo doon ci programme d'urgence boobu mooy fexe ba machine yi nga xamante ne bi ñooy pomper, ñu fexe ba yokk leen seen capacité, jëlee ko ci 2830 yóbbu ko ci 4830 mètres cubes. Loolu aussi lu am la. Li ñuy xaar nag mooy programme d'urgence bi nga xamante ni bi yaakaar nañu mu démarrer du yàgg, muy programme projet 23 milliards yi nga xamante ne bi xamal nañ ñu ne lancé nañ appel d'offre ba joxe nañ marché bi. Si biir marché bi dina am loo boo xamante ni bi dañuy fexe ba nappe bi nekk Touba ñu fexe ba mën a pomper ko ba mu gën a wàcc, ndax loolu aussi nekk na jafe-jafe ci dëkk bi. Ñaareel bi aussi liñ siy xaar mooy bassin wu Kër Ñang bi nga xamante ne bii mooy bassin biy dajale ndox mi balaa ñu koy yóbbu Daaru Rahman, ñu fexe ba gën koo yaatal, waaye tamit tabaxaat beneen bassin boo xamante ne bii dina ko mën a dimbale. Loolu nag nee nañu liggéey bi ñu ngi koy xaar mu pare buñ ko tàmbalee si 18 weer. Donc loolu ñu ngi koy xaar. Léegi nag laataa loolu, li nga xamante ne bii mooy fi ñu jëm ci nawet bi, am na ci loo xamante ni bii luy tàmbali la, muy curage yi nga xamante ni war nañ koo def ci réseau bi. Loolu ONAS nee na dina ko tàmbali 10 fan ci weeru mai bii ñu jëm. Waaye tamit association bi nga xamante ni moo gën a jàppale ONAS ci assainissement fii ci Touba, muy association Touba ca Kanam, jëf lu am solo nawet bi ñu génn. Moom itamit am na ay liggéey yu am solo yu mu tàmbali ba fii ñuy wax. Am na 54 puits d'infiltration, maanaam ay teen la yoo xamante ni bii pour mu mën a jël ndox mi la. Yooyu ñu ngi koy maanaam wéyal, te am na si 74 yoo xamante ne bi defoon nañ ko. Donc loolu lépp bu paree dina nekk 128 puits forage, puits d'infiltration yoo xamante ne bi dina am fii si dëkk bi, te loolu dina dimbale askan bi ci wàllu xeexu mbënd bi. Am na si ay projets yu am solo comme Promovilles war fee defar benn yoon bu 12 kilomètres 600. Ñoom aussi seen yoon boobu dana am assainissement. Wax nañ fan lañ si toll fii ñu fii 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 nga xamante ne bi moom la ñu toll tey ci wàccaayu nawet bi. Jafe-jafe bi ñu ci am rek mooy PK 9. PK 9 mooy fële ca Ngélémou ak ca yoonu Daaru. Foofu nag ONAS jëloon na engagement que dina defar assainissement bi. Donc nee nañ leen nañu fexe ba loolu ñu mën koo teel a def balaa ñoom seen projet boobu di projet Promovilles di jeex ci dëkk bi. Loolu nag waxtaan nañ ci ak DG ONAS. Yaakaar naa ne fii ak ay fan yu néew moom sax ci wàllu boppam dina fi ñëw, te bu boobaa yaakaar naa ne buy ñëw dina ànd ak entreprise bi, ñu jéem a xool nan lañ koy réaliser. Donc loolu mooy li nga xamante ne bii mooy li ñuy xaar ci fii ñu jëm ci nawet bi. Li nga xamante ne bii moom lañ fi décider aussi mooy ngir fexe ba di yëgoo Ci liggéey bi, ndax Touba moom ñi fi nekk am ci yéene ci xeex li nga xamante ne bii mooy mbënn bi dañoo bëri, macha Allah, ndax ni dëkk bi mel la moo tax. Léegi nag loolu ku nekk buñ la bàyyee nga am looy def sa côté rek, xëj na liggéey bi kat dina am, waaye xëj na mën na bañ a amee nin ko bëggee. Moo tax ma ne bu ñu jógee fii dinañu taxawal li ñuy wax QG. QG mooy quartier général boo xamante ne bii dama fay dajale acteurs yépp. Li tax nag ñu koy taxawal mooy dañoo bëgg diirëb nawet bi lépp loo xamante ne bii ay liggéey la yoo xamante ne bii dañ koo war a def laataa nawet bi, ñu ànd ci di ko saytoondoo. Waaye nag bu ñu duggee ci nawet bi tam, Yàlla kenn ñaanu ko Yàlla, waaye bu mbënd amee bépp intervention bu ñu war a def aussi ku ne xam lan la sa moroom di def, nga xamante ni bi di ngeen yëgoo ba maanaam ñépp donc am benn dégg-dégg bi, am benn compréhension bi ci problème yi, waaye tamit di mën a dimbalante, di mën a jàppalante. Ndax damay joxe benn exemple rek, quartier général boobu bu amee tey jii fépp fu ñu war a wàccee courant pour maanaam ay moto pompe sapeur pompier, bu ñu ko fa waxee rek immédiatement day doon loo xamante ne bi lu saafara la. Fépp foo xamante ne bi ay hydrocureur la ñu war ko fa yóbbu te jamono jooju xëj na ONAS amu ko te Touba ca kanam am ko, bu boobaa dañuy jël hydrocureur Touba ca kanam yóbbu fa. Donc coordination boobu mooy tax liggéey bi gën a yemb, mooy tax liggéey bi gën a am li nga xamante ni bii mooy ndam. Loolu daal lañ si jublu. Bu nawet bi jeexee donc liggéeyam jeex, bu ñu demee ba jubaat nawet bi ñu mettraat ko en place, loo xamante ne bii du saa su ne bu nawet bi jubsee rek ñu taxawal ko mu liggéey liggéey bi nga xamante ne bi moom lañ xaar ci moom. Ndax li gars yi wax, li Olof Njaay di wax naan wat gaal ak yëgoo, donc loolu rek moo tax ñu bëgg taxawal quartier général boobu incha allahu rabbi, mu doon innovation boo xamante ne bi incha allahu rabbi at bii lay doog a am.
Xalaat yu bari daal di fay ruus ba tax na ki nga xam ne moom mooy Cheikh Abdou Mbacké di adjoint au maire mi ngi dalal xel yi te di xamle ni maire dina def kéemtulaay kàttanam ba inondation daal di fiy jeex.
Ñu ngi fii ci mairie bu Touba wuy si réunion boo xam ne sous-préfet moo ko convoqué woon ngir waajal jamonoy nawet bi ñu jublu. Ndax ni ngeen ko xamee at yi dëkk bi day am jafe-jafe lool ci wàllu nawet bi, rawatina nag day tombeek màggal gi ñaare itam at yi yëpp màggal gi day dugg ci biir nawet bi. Loolu nag ci taxawaayu sous-préfet ak bañ a nekk ba yëf yi ne këtt ne jonn rek mu ñu jóg ñun ñëpp ku ne di wut foo jëm, tax mu ne na teel a woote acteurs yi nga xam ne mbir mi yitteel na leen, ñu dajaloo waxtaan xool naka lañ mën a def ba jël ay matuwaay wala ñu caa yegg. Loolu tax na kon ginnaaw initiative sous-préfet la, maire yi itam moo nekk ci bopp bi, ndax li ëpp ci ndénkaane dëkk bi ci ay loxoom la nekk. Tax moom itam mu taxaw rek en action ngir lépp loo xam ne nii dëkk bi aajowoo na ko mu mën cee taxaw kéemtalaayal kàttanam. Noonu mu ko waxee nag, état la, mooy sous-préfet, mairie la te mooy représenté sëriñ bi ak population bi, waaye itam ak kuréel yi nga xam dañoo nekk ci dëkk bi naka jekk liggéeyal sëñ bi ci dëkk bi naka jekk Touba ca kanam ak ñi nga xam dañuy taxaw rek taxawaay citoyen ngir mën a jàpp ci liggéey bi. Loolu daal tax na ci turu mairie kon muy wax ci turu monsieur le maire Abdou Lahad Ka dafa absenté ak turu sëñ Moussa Moussa, sëñ Xaadim Sam, te daal ñi ngi taxaw ci lépp bépp moyen boo xam ne mairie am na ko ci loo xam ne nii daf koo war ak loo xam ne nii liggéey bi daf koo aajowoo, pare nañ pour accompagner ko liggéey bi. Lépp luñ ci defoon daal daaw fas nañ yéene ren buñ ko yokkuti duñ ci wàññi dara incha allah.
Gars yi jooytu nañ ni maanaam am na ci askan wi ñoo xamee ne dañ koy dugal ci biir réseau bi ba nga xamee ne day indi saturation yooyu, yan matuwaay lañ war a
Jafe-jafe bu rëy rëy la vraiment. Loolu moom mairie, waaye maire ak service d'hygiène ak police ak gendarmerie ñëpp ci war a jàpp, ndax nit ñi it wax dëgg neexu ñoo waxal te ñu ci bëri xëy na sax am na ñoo xam dañoo am ay contraintes, waaye am na ñoo xam ne it seen bakkan ak bëgg lu yomb rek lañ ko teg. Loolu warul, jaaduwul. Li ma defee ne moo ciy pexe nag, ginnaaw sensibilisation, wax ak nit ñi xëy na ñu mën a dégg, xam yooyu li muy causé ak li mu mën a indi ci ay ak yàq. Li ci des mooy jël ay matuwaay rek nag, jël arrêté teg, fas yéene képp ku ko def buñ ko xamee ñu jëflante ak yow ak di ko surveiller itam, di ko surveiller di xool Ku ko ci def ñu dindi ko, lañ la ca war a teg ñu teg la ko. Xëy na bu loolu amee, bu ëllëgee dootuñ ko defati.
Si waxtaan bi mu am ñi nga xam ne ñoo leen proposé pour ngeen am benn collaboration bi nga xam ne ñoom ñooy association yi, lan ngeen si nar a tënk?
Xalaat bu rafet a rafet la, xalaat bu rafet la, tey ndimbal la ci biir liggéey bi, ndax dëkk bi am na ay xale yu taxaw temm nag, mooy association yi, mooy daayira, benn la. Foo leen wooyee ci liggéeyu sëriñ bi ak dëkk bi, dañ ciy sawar lool, te xëy na bu dul woon ñoom mën na am da ngay fay pour mën koo def. Kon ñooñu itam day dugg ci biir initiative bi, mooy fexe leen a dajale ci genn buum, wut lu leen lëkkale loo xam ne bu ñu leen soxlaa ñu mën a jóg. Ndax naka jekk ñu ngi ci woon, waaye ni ko sous-préfet waxee nag, ci fexe ba taxawal benn quartier général boo xam day lëkkale mboolem acteurs yi, yooyu day war a mën a dugg ci biir, ndax dañ leen di soxla bu baax a baax a baax a baax. Ci côté sensibilisation dañ leen di soxla, ci côté action dañ leen di soxla, ci côté contribution même dañ leen ci yittewoo. Kon loolu xalaat bu fi jib la bu rafet, te jort naa ne préfet dana ko adopté, fas ko yéene boole ci liñ bëgg a def, ndax jàpp nañ ne dana jur ak jàppandal bu baax a baax.
Saa su nawet di ñëw, fit yi ne rës ndax gàllankoor yuñ ci nemmeeku, waaye fu ñu toll ni maire baa ngi dalal xel yi, ndax lii di inondation war naa jeex ci diwaanu Touba.